Jox sëñ Assane Sy, mooy le dernier intervenant. Donc ñu jox ko moom mu sànni kàddu yi, après mu ñaan ñu daal di tëj.
Assane, balaa ngay jël kàddu, benn phrase rek laa lay wax, te je pense que ça va résumer tout le débat. Le comportement d'une équipe traduit toujours l'image de son entraîneur.
Dëgg la, jërëjëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
C'est ça. C'est ça.
Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara. Soxna Ndey Astu nag nee na moom, waaye nag lu mënul ñàkk rek, ndax li ñu waroon a wax yépp wax nañu ko. Li nga xam ni moo doon solos jotaay bi, te mooy xamal nit ñi li nga xam ni mooy li xew ci jamono. Te mag ñi dañuy wax ni lu xew, lu yëngu lu nekk, la ko yëngal moo ko ëpp doole. Li xew nag, ay ndaw jóg jël kàddu jëmee ko ci kilifa, te kilifa wax wax ju rafet, wax ju defar ay njabootam, ndax kilifa goo xam ni li mu am ñett la: diine la am ak tariqa ak askan. Mu am ñett yooyu nag di ci orienté ñi ko Yàlla booleel. Bu ndaw jógee fas ko yéene dut baaraam, xamul la xew. Bi ci desit, lii bokk yi jiitu wax mooy dañu def alerte boo xam ni dañ koy jëmee ci président de la République di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye it mu wàccee ko ci ministre de la Justice, wàccee ko ci ministre de l'Intérieur, wàccee ko ci njaboot gi nga xam ne ñoom la dénk réew mi. Ñu xamal ko ne ko na bàyyi xel ni sama yoon nekku ci, moom la ak ñu ko séqal. Seen maam Abdoul Aziz Dabakh dafa am wax bu mu waxoon, dafa waxoon ni sama yoon nekku ci baaxul. Ñu ni ko lu koy firndeel? Mu ni xun xunuur dafa doon xulloog janax wala unku ca kaw néeg ba. Waaw, ku ñu nekk ñu ne la dem na la wax ci, nga ne sama yoon nekku ci. Ñu ñëw ci waa dëkk bi wax leen, ñu ni sunu yoon nekku ci. Ñu ñëw ci fas wi ci ëtt bi wax ko, mu ni sama yoon nekku ci. Ñëw ci mbaam mi wax ko, mu ni sama yoon nekku ci. Ñu ñëw ci xar mi ci kër gi wax ko, mu ni sama yoon nekku ci. Xun xunuur di xeex ak unku ba daanu ca ànd ba, fekk na am mag nga ca biir néeg ba tàkk, mag ma faatu. Ñu génn di war waa dëkk bi di leen ko wax, ku ñu wax nga sonn, ku ñu wax nga sonn. Ñu war mbaam di tàgge ji, war mbaam, mbaam dem ba xoox dee, yoonam a ca. Ñu ni nañu war fas, war fas di tàgge ba fas dee, xoox dee. Ñu ni kon nag dëj bi bis tay bii la, ñu ni nañ rey xar. Nag waxoon nañ ko ko mooy mu ni sama yoon nekk, waaye juróom-ñetteelu fan ba nag ñu ni nañu rey nag. Kon lii yoonu ñépp a ngi ci, yoonu ñépp a ngi ci. Loolu rek moom la ñu bëgg wax ni yoonu ñépp a ngi ci. Bi ci desit mooy sa doom doo ko mbéj ba noppi ne ko noppil. Boo ko mbéjee bàyyi ko mu jooy. Ganaar boo ko rendee da nga koy bàyyi mu pët pëti. Boo amee kilifa saaga ko, wax ko lu nekk lu ñaaw loo xam ne xamoo lu ko ci moom, da nga koo sos, toog ci sa gannaaw clavier wax lu la neex. Ñu ni kon nag nañu bàyyi xel loolu le ñi koy def ak ñi leen koy defloo ak kilifa gi nga xam ne moom moo yilif réew mi. Kon nag sunu waajur yi ci Tiwaawan di Sëriñ Babacar Sy Mansour ak i njabootam, ña ca Touba Sëriñ Muntaxa, ña ca Laayeen, ña ca feneen ak feneen, du ñu accordé mukk ay njaboot yoo xam ni tekki wuñu dara ci réew mi jóg di leen wax safaan. Ñun nag sunu taxawaay mooy taxawaay boo xam ni fexe ba njaboot googule dellu gannaaw ci jëf yu ñaaw yooyu la ak wax yu ñaaw yooyu la ñuy wax. Kon fa tabarakallahu, man foofu rek laay daaneele sama kàddu. Doy na sëkk li ñu waroon a wax, wax nañu ko. Lii Ndey Astu wax doy na, li Alxaaji Malick Mbay boole wax doy na, waaye lii Oustaz Omar Ndoy Al Amin wax doy na, li nga xam ne moom la as jàngale ci langue français doy na. Bi ci desit mooy Serigne Moustapha yitteem du wax safaan. Serigne Moustapha yitteem mooy orienté ndaw ñi, teg leen ci ihdina siratal mustaqim. Serigne Moustapha yitteem mooy jàng ak jàngale. Loolu nag nañ ko xam. Ñiy wax safaan jëmee ko ci moom yépp xamuñu kan mooy Serigne Moustapha. Bi ci desit mooy sàkkuwuñu ñoom ñu xam Serigne Moustapha. Dañoo bëgg ñoom ñu yar leen ci seeni néegi ndey ak ci seeni néegi bàyyi. Bu ko defee bu ñu génnee, mag mu ñu gis jox la cër. Mag ñi noonu la ñu daan def, dañ lay yar ci seen ëtt yi ba boo génnee mag moo gis jox ko cër, xale boo gis jox ko cër. Serigne Moustapha Boo ko joxee cër am na cër, boo ko joxul cër am na cër. Ñii ànd ak moom ñëpp jox nañ ko cër. Kon ku àndut ak moom, boo ko joxee cër baax na, boo ko joxul cër baax na. Saa yu xëyee, ñun ñi nekk ak moom xam nañu ko. Sëriñ Moustapha bu yeewoo, yitteem benn yitte rek la: recevoir daayira yi. 10 heures lay jóg génn, recevoir na daayira yi ba 13 heures mu julli, 14 heures mu julli na, dem na tool ya. Bu jógee tool ya, balaa muy ñëw minuit. Su demul conférence, semaine bi dina ci wër réew mi ñëwaat toog. Boo amee kilifa goo xam ne nag semaine bi dina ci wër réew mi ñëwaat toog, ku mel noonu la nga koy bàyyi xel. Te la muy wax lépp lu baax la, la muy wax lépp lu rafet la. Tool yi la xam ak daara ji. Sëriñ Hadj Malick moo jàngale woon ni jàjju ba jàng jub bay. Sëriñ Moustapha ci lii la nekk. Rëbinaam nag day xellee ko abadan. Sëriñ Moustapha rëbinaam moom mooy tëj rëbina yi, waaye moom kenn du tëj rëbinaam. Sëriñ Moustapha bu tëddee di nelaw day dox. Sëriñ Moustapha bu toogee yore kurusam day dox. Comme Ibnu Mayaaba bi li mu wax, nee na toog yore sa kurus di dox jeex na. Sëriñ Moustapha day toog yore kurusam muy dox, muy toog di nelaw muy dox, muy toog di tëdd di dox, toog doxi ay soxlaam muy dox. Ku mel noonu nag boo ko amee da nga koy sagal. Boo ñëwee tàllal ko loxo mu ñaanal la, bu nga dem sa aajo faju. Waaye waaye boo dellu see sant ko, gërëm ko. Kon nag loolu rek la kilifa yi am, nañ leen jox seen cër. Sëriñ Hadji Malick, wallahi mu ni Sëriñ Moustapha rëbina Cheikh Al Hadji Malick la am, mooy rëbina Cheikh Al Khalifa, mooy rëbina baayam si Abdoul Aziz Al Amin, mooy ay rëbina baayam. Kon nag loolu moom rek lañ leen di bàyyiloo xel, ngeen jàpp ni Sëriñ Moustapha du ku ñuy wax safaan ci mbedd. Sëriñ Moustapha kuy wax ak moom fekk ko këram. Sëriñ Moustapha xamul àll bi, xamul lu safaanu, xamul lu ñaaw, defu ko, waxu ko. Ku mel noonu nag boo ko amee da nga koy tatagal, jox ko cëram, jox ko wàccuwaayam. Maa ngi jéggalu kàddu gi, li ñi jiitu wax doyoon na sëkk, waaye fa tabarakallahu ñi fi teew di ay kilifa, ñi fi teew di ay kilifa, Sëriñ Fatah Sarr yore ab naawul xadara, Haji Sënnu Fay bokk ci ñi nga xam ne ñooy liggéeyal xadara Seyxul Haji Malick ci Tëngéej, Imaam Khalifa Ababacar Ndiaye, ku nekk déglu na ko barki démb li mu wax, ndax Sëriñ Moustapha mooy sëriñam, Sëriñ Moustapha mooy léppam. Bàyyi yaa di sunu baay, mi ngi nii toog ci sunu gannaaw. Alxaaji yaa di jóge ba Rufisque, ànd ak waa Rufisque yépp fa tabarakallahu. Alxaaji Njaga Sàmb mi ngi nii toog. Sëriñ Mbay bu sunu maam Alxaaji Babacar Diop Njaxeer fa tabarakallahu. Alxaaji Maguette Ndiaye moom it di coordinateur ci daayiratul Muxtafina bi Sëriñ Moustapha jiite, luy daayiratul Muxtafina rek ñëw na. Haj Mamadou Seck fa tabarakallahu. Waaye sunu doomu bàjjan di Pape Khalifa, di doomu bàjjan Umu Kalsuum bu maam Abdoul Aziz Dabaax, mu ngi nii toog, toogoon ak sunu mag ju baax ji di sunu jigéen di soxna Nday Astu Si Al Amin. Kàddoom ku nekk dégg na ko ci càmmiñam, ci njabootu Seydil Hadji Malick fa tabarakallahu. Ñii toog ñépp nag, kenn ku ci nekk njaboot nga. Waa Ngajaga ñëw nañu, waa Tiwaawan ñëw nañu, waa Ndakaaru ñëpp ñëw nañu. Pape Aliyun ñi mu coordonné ñëpp bu ñu ñëwoon du ñu xaj ci salle bi. Pape Sidi ñi ñëw bu ñu xajoon du ñu ñëw du ñu xaj ci salle bi. Waa Mbour ñëw nañu, Thiès ñëw nañu, Serigne Khadim Mbakke Awa Ba fa tabarakallahu ak Serigne Modou Bara Dolli Mbakke, waa Ngaay Mexe, waa Kaolack ñëpp ñëw nañu. Waa Mbour wax naa leen fa tabarakallahu. Muxtafina lu mu am ñëw nga, fédération yi lu ñu am ñëw nga, coordination yi lu ñu am ñëw nga. Ñoom ñëpp uniquement pour kan? Seen responsable moral di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Al Amin. Kooku nag moom la mag ñi teg ca daara ja mu nekk fa, Serigne Babacar Sy Mansour. Waaye la jiitu Serigne Abdou Aziz baayam, Serigne Pape Malick Sy ñëw ne ko mbir maa ngi doon doxalal. Loolu la am, moom amul leneen. Serigne Moustapha amul leneen. Serigne Moustapha doo ko gis ci barabu caaxaan, doo ko gis ci leneen, doo ko gis ci safaan. Yaa ngi ko gis ca daara ja, ca tool ya, ca conférence ya, ca gàmmu ya. Ku wax Seydil Hadji Malick dara nag mu tontu la. Ku wax Seydil Hadji Malick dara mbaa nga wax diine ji dara, ndax baayam dafa ni Serigne Babacar Sy keroog bi ko Seydil Hadji Malick jox tarixa bi, daf ko ni ñett yii laa la dénk yow Babacar Sy. Mu ni ko ban ak ban? Mu ni ko diine ji, tarixa bi, mbokk gi. Moo tax Serigne Babacar Sy dafa ne woon ñett yii ku ci dugal sa loxo man Babacar Sy dana ko dagg: diine ji, tarixa bi, mbokk Seydil Hadji Malick. Mu ni ku ci dugal sa loxo danaa ko dagg. Serigne Moustapha nag loolu la donn ci ay maamam. Seydil Hadji Malick dafa ne woon Serigne Babacar Sy, mu ni ko si, mu ni ko Babacar, mu ni ko maa ngi lay dénk dëgg, na nga ci taxaw. Mu ni ko bu ëllëgee lu mën a ñëw na nga taxaw ci dëgg.
Mu ni ko qul jaa al xaq wa zahaqa al batil inna al batila kaana sahuqa. Boo taxawee ci dëgg, bu ëllëgee ku ñëw dana fekk ci xam ne yaa ngi ci dëgg, ku ñëwit dina xam ne li nga toog mooy dëgg, bu yàggee mu fekk si la. Kon Serigne Moustapha ci dëgg la taxaw, ci dëgg la toog. Gis nga, dañu naan ku gore, ku goor ci ngor wala ku goor ci gore bu jeexee nangam. Déedéet, xam nga lan moo am solo? Amul fooy toog, da ngay toog ci ngore. Ala himmati waj'al ilayya aliyatan li an sirtu xurran xurran. Da ngay toog ci ngore, boo toogee ci ngore du jeex mukk. Te Serigne Moustapha dafa toog ci ngore. Kon nag fa tabarakallahu, maa ngi baal ñëpp xaq, di baal ñëpp xaq. Waa Mouhamad Mbuub moom it fa tabarakallahu bu Malikiya mu ngi di toog. Presse bi nag incha allahu xam naa ni waa Gànket fa tabarakallahu, waaw, fa nga xam ni fa la mbir mi xewee, muy Gànket di dëkk bu Serigne Moustapha miin, nga xam ni fa lay day xëye Tiwaawan dem Gànket, am fa ñaari fan ca tool ya, ca daara ja, di fa bay di dunde. Serigne Moustapha ñaqam rek lay dunde. Serigne Moustapha du dunde ñaq taalibe yi. Serigne Moustapha du dunde ñaqu taalibe yi. Serigne Moustapha ñaqam rek lay dunde. Wala tutalibhu min al qalili wala min al kasiri ya qalilu. Parce que xaj ma bul laaj taalibe yi di dunde, yow dundel li ngay ñaqe. Seydi Xaj sëñ Moustapha li ñaqam lay dunde.
Addiyey Tijaan moom ku ko yaakaar dunde.
Addiyey Tijaan la Serigne Abdou doon wax ni addiyey Tijaan, addiyey Tijaan nee na ku ko xalaatu dunde doo dund. Addiyey Tijaan moo tax Serigne Moustapha xaarul ci kenn addiya, day liggéey di dunde, di liggéey di jox nit ñi ñuy dund. Saa yu xëyee Serigne Moustapha jamono bu xëyee dëj dina taxaw, mu woo Assane si wala mu woo Khalifa Ndiaye wala moo Oustaz Fatah wala moo Oustaz Omar Ndoy, demal barab sàngam, jox ko 100 000 francs, jox ko ñaari saako ceeb, kii jaar ndeyjoor, kii jaar càmmoñ, kii jaar gannaaw, kii jaar kanam. Kooku lay noonu lay def. Saa yu xëyee 500 000 francs dina génn ci poosam, kenn ku nekk mu jox la benn enveloppe, jox la ñaari saako ceeb, nga dem yóbbu ca dëj ba wala ca ngént la wala ca ceeb bi. Ku mel noonu nag boo ko amee xam nga ne du fo, talul fo. Serigne Abdou nee na Seydi Hadj Malick dafa waxoon ni ndaw bul ko tere po, da ngay fexe ba bu mu am jot ga. Ku am jot fo yi, Serigne Moustapha nag du fo. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, kon fa tabarakallahu waxtu julli wi jot na. Remercier.